Xam naa ci nomination yi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy def diggante démb ak tey, moom daa mel ne mi ngi nommé rek. Ba tax na tey jii woo na ay artistes waykat ku mel ne ay Viviane Ndour, Ismaïla Lo, Baaba Maal, Youssou Ndour, Souleymane Faye, Kiné Lam, Coumba Gawlo Seck, Manga 2, maam ñoo ñëpp daal mu defalee ay chevalier l'ordre national de mérite. Loolu nag ab médaille la boo xam ne dañ la koy takkal pour won la reconnaissance boo xam ne daal réew mi am nañ ko ci yow, ci sa liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def, waaye aussi tamit ci taxawaay bi ngay taxaw réew mi ci biir réew mi ak bitim réew. Tey nag def takkal na ko ñu bëri raaye boobu leer na ci artistes yi. Waaw, xam naa daal mu mel ne daal xam naa peut-être dafa bëgg daal tàggoo ak tàggoo bu rafet ak ay nomination yoo xam daal peut-être ñi nga xam ne desoon nan mu dugalaale leen foofu. En attendant ñu fàttali ne nag xam naa ne fii ak gannaaw suba rek day def passation de service bi. Danañ leen ko indi léegi quelques vidéos ngeen gis ko ci. Liñ ciy jeexal tam aussi mooy beneen interview boo xam ne journalistes yi ñu ngay wéy di ko def kër ñoom Bassirou Diomaye Faye fële ca Ndiaganiao. Interview papay Bassirou Diomaye Faye après victoire bi di ko laaj, mu ne leen bin ko falee, maanaam daal ginnaaw élection yi ba tey déggatuñ ko. Gars yi nag bind ci titre bi ne Bassirou Diomaye Faye injoignable après l'élection présidentielle. Maanaam loolu ñoom nanu xam ne boo xasee ba nekk njiitum réew nag am na ci loo xam ne nekkatu say loxo. Numéro bi nga yoroon mënatoo ko yoroti, sa email bi doon dox dootul doxati, parce que dootul too nekk n'importe qui ku nekk di la woo de gauche à droite. Forcément dana changer téléphone ndax ay mbiram day nekkati ci yeneen i loxo. Xam naa daal li ma ci ñaan mooy kër papaam ñoom gee xëy na sax ñoom ni ñuy dundee dana jafe pour nga isoler leen, ndax Ndiaganiao xam na ne comme seen papa wax na ko léegi, yaakaar naa dëkkin bu rafet ak yooyu. Waaye nag ci presse bi pour gars yi dafa dem di dugg ko génn, ku ñëw laajte dem, ku ñëw laajte dem, moom loolu moom bu ma sañoon famille bi yi ñuy dégg ña fa nekk ay mag di ay góor wala yu demee noonu, nan wax nit ñi ne képp koo xam ne da ngay ñëw en tant que journaliste ñëw bëgg interview waa kër gi, nan la ko gàntalal. Waaw, parce que tamit dugg ko génn, bu kii ñëwee laaj ci suba gi, bu subaa kee ñëw laaj ci ngoon gi, te baat buñ jël dañ koy bëgg a topp, te ñoom xëy na doxalinu président de la république ñoom miinaguñ ko ci seen doom, mën na xaw a jafe, te journaliste yi duñ fexe lu dul piégé la ci laaj ba dugal la. Voilà, li ma ciy laajte daal mooy njiitum réew dañ koy protéger, protéger ay bien, protéger sax ay jegeñaale. Looloo tax olof yi di wax naan buur buur la, dàllu buur buur la, fasu buur sax buur la, parce que lépp lu ko làmbaale day laalaale la ko jege, te ki lay kii jéem ci yow mënu laa jot nag ca fa la gën a jege lay jaare, te dafay am yoo xam ne bu amul maîtrise rek lu ne mën na ci am. Loolu na ko waa parti bi def, na ko ñeneen ak ñeneen def, te loolu ña ca ëpp ay responsabilité mooy ña dëkk ci kër ga di ay magam wala ay rakam wala xëy na ay nijaayam. Nan wax waa kër ga ne leen ku fi dikkati ñëw di am dara lu muy laaj, nan ko gàntal, nan ko gàntal. Bu fekkee télé yu mag yi nag, ay télévision yu mag yi, xëy na boobaa mën nañ ko programmer ba am kilifa yu fa nekk mën leen orienté, mais dugg ko génn gi moom tar na trop, te loolu baaxul, ndax tôt ou tard rek bu nu amul chance mën nañu am benn fit boo xam ne moom la réew mi yëpp di waxtaane. Heureusement papa Bassirou xëy na moom nit ku bëriwut wax la boo ko seetloo, mais nag nit ñi ñu ngi koy poussé ci ay wax, ñu ngi ko ci poussé, te loolu mën a ñàkk la.